Beneen bi ci des, manifestation yi ngay dégg yépp, lu fi dal xale moom ci moom la. Léegi li xew nag mooy waajur yi, waajur yi nañu téye seen njaboot. Gis nga, bu ñu démissionné ci njaboot gi, man mënumaa jur doom ba pare nga di ma yilif. Mënuma laa jur ba pare nga wëlbatiku Ousmane Sonko war ma laa gënal. Xam nga dañ ni fi dee sa yaay juraat, ma ni ku dee perte sa yaay muñ.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV ci seen émission bi ñuy wax Ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ji nag ñu ngi fii ci Touba ci asalem yi, seet si fi soxna Mously Diakhaté mi nga xam ne yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko ci réew mi ak ci bitim réew. Soxna Mously, ñu ngi lay nuyu ci sa Tanim TV.
Waa sëñ Saliou, ñoo ngi lay fay, di nuyu mbokk yi seetaan site internet Tanim TV bi, di nuyu sénégalais yëpp, di am mbégte di leen dalal fii ci Touba.
Soxna Mously, mag ñi ñoo daan cax ku wal mburu tudd ab dëkk, xam nga loolu?
Waaw, loolu de yàgg naa koo dégg moom. Ku wal mburu tudd dëkk daal, wax dëgg yàlla yàgg naa koo dégg.
Waaye xam nga lu muy tekki?
Xam naa ko nag, waaye xam naa tekki ko rek dama jafe. Li mag ñi wax rek, ku tëb dal ci xal daal, dese nga beneen tëbin.
Incha allah. Soxna Mously, ñu am mbégte dalal la ci Tanim TV ci sunu émission Ku wal mburu tudd ab dëkk, fas yéene waxtaan ak yow, gaaral la sunuy laaj, nga fas yéene noo tontul tontu yi nga xam ne askan wi doon nañ ko yàkkamti ci yow. Xanaa gëj a gise lool, gëj laa gis ci image yi, gëj laa gis ensemble, lu waral loolu?
Waaw, xam nga léegi-léegi tamit wax dëgg yàlla nga bàyyi xale yi ñu fës baax na. Waaye assemblée moom gis ma fa, xam naa ne fi mu ne du yomb ndax nekkatuma député. Bokkuma ci 14e législature bi. Waaw, bokkuma ci. Maa ngi Touba nag di jàppale président de la République.
Di jàppale président de la République. Soxna Mously, ñaata yoon nga dem assemblée?
Waa, def naa ñetti mandat.
Ñetti mandat.
2000, le 20 juin 2007 la ñu dem assemblée. D'ailleurs maak président Macky Sall, ñooñu la ñu installé ndoo en tant que parlementaire. 2012, 2017. Waaye def naa ñetti mandat.
Ah, ku la fa yóbbu yëpp rek?
Bu njëkk bi maa ngi nekkoon ci sa parti bu ñuy wax Jëf Jël.
Jëf Jël.
Talla Sylla jiite. Ci laa jëkkee dugg assemblée 2007. 2012 maa ngi ci dugg au nom de Macky 2012. Parce que xam nga bi yàlla defee nekkatuma biir Jëf Jël, dama créer sama mouvement Ànd Jàppoo Jëf ci Jàmm.
Jëf ci Jàmm.
Muy A3J. Moom la ñu ànde woon ak Macky 2012. Ànd ak président Macky Sall, ñu jëlee réew mi, bi ñuy defar liste yet mu dugal ma ci turu Benno Bokk Yaakaar laa fa demee. 2017 aussi ci turu Benno Bokk Yaakaar laa fa demee. Waaye aussi sëñ Saliou, bul fàtte ni nekk naa 20 ans ci commune Hann Bel-Air ci mairie bi. Waaw, 2002 laa dugg mairie Hann Bel-Air. Ñu def suñu liste am 11 conseillers. 2009 ñu jël mairie bi. Ma nekk adjoint au maire parce que boobu fekk na ma nekk député.
Boobu yàkkan la woon?
Man ak Babacar Mbengue. Alors que 2014 aussi ñu jëlaat mairie bi. Waaw, 2002 ba 2022. Boo ko xoolee 20 ans la.
20 ans la.
Laa def ci mairie wu Yaraax. Moo tax bi ñuy defaraat liste yi man leen baax na. Ndab kenn du ko ñedd.
Très bien. Sa digganteeg Talla, ñu bari am ci déception bi nga ci am, ndax mën nga koo regretté waat, mën nga nu cee fàttaliwaat dara?
Est-ce que loolu jar na ko? Loolu dafa yàgg de.
Yàgg na, mais
dafa yàgg te Talla sama càmmeña. Xam nga li am solo ci àndu politique mooy bu ngeen àndee, yéen a bokk bëgg-bëgg. Bu ngeen demee ba bokkatu leen gis-gis, ba ngeen tàqalikoo tamit, mu rafet rek, kenn bañ a wax moroomam lu ñaaw, ndax gisewaat ba la ñuy xalaat. Te bi yàlla defee 2012 Man ma ànd ak président Macky Sall, Talla Sylla ànd ak Ibrahima Fall taxaw tem. Gis nga tey li Yàlla def, Talla di dikk na fekk si ma ci président Macky, parce que xam na ni mooy li gën ci réew mi. Moo tax bu fekkoon ni waxoon naa ca lu ñaaw wala mu waxoon ko ca, dajewaat bi du rafet. Alors li am solo mooy looy def lu nekk daal, na nga ko xool ba mu méngoo ak sa ay gëm-gëm.
Kon sa principe yi nga ko doon wax yëpp ngir bëggoon ngeen nekk benn jaar yoon wi, yooyu daf la ci waroon na la cee fekk si, ndax mujj nga fekk si la feneen foo xamante ni da ngeen a fekk nit ñi fàkk ko ba noppi ngeen ñëw tëdd.
Non, loolu moom du dara. Moom xam nga ku nungu dëgg la nag moom Talla Sylla. Su ko dëgg dabee, su juumee daf koy nungu, te loolu grandeur la. Voilà, dem na daal ba xam ni réew mi soxla na mu jàppale président Macky Sall parce que mooy njariñu réew mi. Mu ñëw jàppale si ko. Loolu mooy la ca am solo.
Mooy la ci am solo. Talla moom ñu bàyyi ko rek, xam naa da nga ko bëgg lool, kenn mënu cee wax ay wax yu kii, ndax day sa càmmoñ la. Maa ngi fàttaliku benn émission bu ngeen doon def yaag El Hadj Assane Gueye. Ngay wax ba mujj sa rangoñ yi di génn. Ndax
Sama ko bëgg, sama xarit la.
Dëgg la, dëgg la.
D'ailleurs loolu moo tax bi ma jógee jëf jël, mënuma militer waat ci benn parti.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dama créer mouvement de développement. Xam ni nit ki fu mu nekk rek war na mën a amal njariñ ci réewam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Assemblée bi nii muy doxee, ndax njortoon ngeen ne Sénégal dina dem ba assemblée nekk nii ay jigéen di fa yanoonte ay sees ak góor ñu ko fay dóor ak yooyu, ndax amoon na fa?
Waaw, xam nga bii nag moom wax dëgg Yàlla c'est exceptionnel. Te it defe naa ni bett na Sénégalais yi nga xam ni dañu bëggoon rupture. Am nañ ko nag, mais xaw ma ban façon. Assemblée yàgg na bari coow ndax milieu politique la. Waaye nag yeggul woon ci genn mbaadoola gi. Parce que loolu dafa wuute ak suñu tradition ñun Sénégal. Dañu am lu ñuy jomb. Dañu am lu ñuy rus. Damay wax ni liggéey la boo xamante ni ku ci nekk war ngay ñaan Yàlla saa yoo xëyam mu musal la ci fakkastalu làmmiñ. Parce que liggéey la boo xam ne liggéeyu wax la. Te saa yoo defee fakkastalu làmmiñ, waxuma sa famille mais askanu lëmm ngay lor. Waxuma laa nag ngay dem ba foofu di def yenn action yi nga xam ne dafa romb wax léegi. Ci jëf lañu toll. Xaaruñu leen woon foofu. Te li ma leer mooy Sénégalais yi nga xamante ni dañu bëggoon rupture, xaaruñu leen woon foofu. Loolu nag dafay am lu muy wone. Li muy wone mooy suñu réew yi ñu nekk. Maanaam le président de la République dafa soxla majorité confortable ci assemblée, parce que dafay indi stabilité wu réew mi. Bu ñuy wax équilibre dëgg dëgg dëgg, nit ki mënuloo ko jox mu nekk président de la République ci suñu réew yi ni muy doxee ba pare nga wëlbati ko xañ ko Assemblée nationale. Du am outil mu liggéeyee, parce que ñii ak façon bi ñu wone, façon bi ñu defee, maanaam ñoom su fekkoon ni ñoo majoritaire, kon xam nga réew mi bloqué wu na yàgg na. Parce que koo xamante ni lu coow li bari bari mënoo tee assemblée bi dox. Parce que assemblée nag, sëñ Saliou, ma wax la leen, man xam nga opposé wu naa de 2017 à 2012. Man Ndeye Fatou Touré, Imam Mbaye Niang. Et puis dañ fa dóor suñu ay empreinte parce que dañu liggéey en tant que parlementaire, mais en tant que non inscrit ba pare opposé wu liggéey normal. Critiquer, wax li nga war a wax. Défendre, joxe ay solution. Di nga wiccax loxo, di nga xuloo, di nga def sa façon pànk, mais musul yegg fii. Assemblée mooy kër goo xamante ni député bi munu fa sansa yootaa député bu màggat ba ak bu bees ba, parce que dafa tënku ci règlement intérieur. Xam nga loo xamante ni loi organe koy doxal, da ngay coow ba sonn rek.
Coow rek, waaw.
Mais ni muy doxee mënoo cee sensé dara.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Budget bi ni muy ñëwee, noonu nga koy wotee. Ci biir.
Assemblée bi, ci commission yi, mën nga discuter, mën nga def lépp, mais dara du ci suppi ko. Alors su fekkente ni député nga, da nga am pour ñu renforcer la sa capacité, nga mën a xool yan lonet ngay liire budget, nga mën a xam ci yan étape la ñuy nekk di préparer budget, nga war a mën a xam problème bi nga xamante ni sa département am na ko wala sa commune am na ko, te nga soxla ñu jël ko en considération ci budget bi. Nga xam yow ni ngay def, ban moment laay bind lettre bi, kan laa koy adressé pour que ñu jël ko en compte ci budget bee di ñëw, mais pas bii nga tiim. Munta ne.
C'est vrai, dégg naa.
Loolu nag, pour nga xam ko, il faut que ñu defal la renforcement de capacité, nga xam fan la say droit commencé ak fu mu yem, ak say devoir yow fan la commencé ak fu mu yem, li nga soxla naka ngay def ba am ko. Je pense que yooyu dafa am solo, mais ñii dañu xaaru sax ñu defal lee. Xam nga, salaamaaleykum, maaleykum salaam, premier jour nga yéeg ci kaw taabalu assemblée bi, damm siège yi, foqati micro yi, mel ni noppi si jaboot. Vraiment xaaroo kenn, dafa mel ni da nga am xam-xam boo indaale, alors que Assemblée nationale moo yor réew mi di ko doxal.
Mais est-ce que police mas naa dugg ci biir assemblée? Mas nañ faa woo police? Armée bi dugg fa?
C'est la première fois. Waaw.
Est-ce que droit la?
Waaw. Règlement intérieur bi moo ko may. Xam nga député yi nga xamante ni dañu bëgg a liggéey, saa su ne suñu ñëw assemblée bi dañuy indaale seen règlement intérieur, parce que même boo dee demander parole te du nekkul parole boo xam ne dañ la ko jox ci biir débat bi, il faut nga def rappel au règlement, alors que cité article bi mu nekk. Loolu mooy may le président mu lire ko ba mu yegg, soit mu jox la parole su fekkee ne war naa nekk, su fekkee ne waru la nekk, mu réviser la ko. Alors que su amee yenn débordement yi, moom assemblée dafa am gendarmerie ci biir, dañu am seen gendarmerie ci biir, c'est les forces de l'ordre, dañu fa am seen bureau, am fa seen commandant, alors que règlement intérieur bi moo ko may mu dugal mu appliquer ko. Xam nga, chaque fois daan nga dégg Moustapha Niasse mu naa « Je vais appliquer le règlement ». Bon, comme mag la nag. Et puis ñi mu dajeeloon vraiment daan nañ coow, mais musuñu yegg fii. Moo tax musul dugg si quand même. Man yi ma fa nekk yëpp, nekk naa fa ak Macky, Mamadou Seck, alors que voilà, président Moustapha Niasse, mais musul am.
Li dal APR ak seen kii boobu, waa Macky Sall yi, ñu dem ba mënunoo am majorité ci biir assemblée. Loolu est-ce que mas Sénégal mas na àgg fii tamit ci ñu dem ba ku nekk ci pouvoir dem ba mënoo am kii, amoon 120 nangam, 125 députés, yaakaar naa ngeen jógee dikk wàcc ba ay 82 wala 83, loolu?
Waaw, xam nga.
Loolu du mooy lu bëgg a jeex.
Dafa am loo xam ni erreur politique la. Xam nga, fakkastalu diine, alham astaghfirullah koy maasale, moo koy far.
Yëkkateel kii, waaw.
Fakkastalu diine, astaghfirullah Moo koy far.
Waaw. Waaw, tout. Mooy far bàkkaar bi.
Mooy far bàkkaar bi. Mais fakkastalu politique, liggéey bu rëy moo koy fay.
C'est vrai.
Alors que dañu def erreur bu mag ci investiture yi. Du question ñi ñu génne waruñu leen a génne, déedéet. Yàlla bind na bu yàgg diir bi nga war a nekk assemblée.
Assemblée.
Waaye rafetal baax na. Xam nga, mënuloo génne 83 députés sans nga consulter leen.
Yu nekkoon assemblée.
Waaw. Xam nga, boo dee def renouvellement, parce que ñoom dañu renouveler. Dañu renouveler assemblée bi, alors que député yooyu ay leader lañu, ah, du ay nit ñu tëdd foofu rek ñu jël leen dugal leen ci liste bi.
Waaye Macky moom, ni muy politique, ku gañewul rek mu génne la, moom seetul.
Xam nga, loolu du question ku gañewul. Xam nga, député bi nekk ci ko xam ñu investir ko, mu def 5 ans wala mu def 10 ans ci assemblée bi, soo ko dee renouveler, soo ko fa dee jëlee, te ba léegi yow la àndal parce que yow la faral.
Yow la faral.
Dafa laaj waxtaan.
Waaw, c'est vrai, waaw.
Dama ni 80 Trois députés, 83 leaders, 83 familles. Mënoo leen a génne cib liste, remplacer leen ak ñeneen, alors que ku ci nekk sa xanaa sa famille dong. Loolu base politique la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kon ca investiture ya la ñu defee ay erreur.
Mais loolu warul tax ngeen
yu bari. Non, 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 xam nga Sénégal ni mu bindoo mooy yow mi leader bi amoo problème ñu jëlee la fi. Mais ñi topp ci yow dañu soxla ñu jox la considération. Bala ñu la, même buñ la fi dee jëlee, nañ la jox considération bi ñu la war a jox. Parce que nag ñun duñu ay xaran, du ñuy bàyyi ma, ay doomu aadama lañu. Mbooloo topp ci suñu ginnaaw. Ba pare nag bëgguñu. Damay wax ni man ñi ànd ak man, man Mously Diakhaté, duñu ay jëf jël, duñu ay APR, duñu Benno Bokk Yaakaar, ay Mously Diakhaté lañu. C'est-à-dire ñooñu, fu ma am, fu ma dem ñu dem fa. Suñu sañoon luy am lu nekk ci man day ànd akub sag. Parce que nag dafa am solo. Lu am solo la. Voilà, alors que 83 leaders nga dindi leen teg leen fële, jël ñeneen ñu bees teg leen, mais il faut que mu am problème. Problème bi mooy du question ñi voté dañoo far ak opposition bi, ah. C'est-à-dire ñi voté contre ñun la. Ñun dama ni Benno Bokk Yaakaar moo sanctionné boppam. Loolu mooy li am.
Yéen a ko def ci maire yi, defaat ko ci.
Xam nga maire yi, élection, ñetti type d'élection day am. Maire yi yow la ak sa gox. Parce que li ma la ciy jox exemple rek mooy man bu dee Yaraax la, dañuy xam ni Mously la ñuy fal.
Waaw.
Dañu xam ni voilà, kii Mously la, lu mu def ci commune bi, lan la ñu jariñ, est-ce que jar nañu fal ko? Alors bu dee législatif la, liste la. Alors liste boobu day mel ni national, alors que du national, parce que département yi raw gàddu la. Kon man mi nekk ak yow ci département bi, ñu bokk même cercle bu ñuy boxe. Alors que su fekkente ni defuma dara lu jar ñu sanctionné ma, même bu ñu may sanctionné ndax sama wërsëg jeex na foofa, war naa ànd akub sac ba nga xam ne dinaa takk sama ndigg, weñ loxo yi ñi may àndal ni leen force ñu ànd, non seulement ñu wote, mais dañuy ànd ak kii nga xam ne moo ne ci liste yi liggéey. Mais loolu dafa amul. Loolu nag ay erreur la yoo xamante ni vraiment c'est pardonnable, ah, parce que même bi ñu demee ba xam ni, dama wax ni Benno Bokk Yaakaar moo sanctionné Benno Bokk Yaakaar. Bi ñu demee ba xam ni lii jaaduwul it, alors que rectifié wu nañu. Li am solo mooy ñun ñëpp ñu regroupé wu autour du président de la République.
Est-ce que loolu du leen topp ba ci présidentielle?
Déedéet, déedéet. Présidentielle, nit ki la, nit ki la, rendez-vous nit ki la ak peuple am.
Ah waaye ba léegi yéen ñemewu leen a posé candidat taxaw ne dinañ dem wala duñ dem, yéen a ngi wër-wërloog askan wi rek.
Xam nga Benno Bokk Yaakaar dafa am leader.
Kan la?
Muy Macky Sall, le président Macky Sall.
Macky Sall ngeen di falaat?
Mama ni de Benno dafa am leader.
Waaw.
Bu tudd président Macky Sall.
Waaw, moo ko jiite.
Mooy coordonné le Benno Bokk Yaakaar. Muy coalition boo xamante ni ba Sénégal li Sénégal ba léegi, coalition bu guddee noonu fan amul. La ko waral nag mooy dafa am sens de partage.
Ak ñi mu ko séqal.
Ak ñi mu ko séqal. Defe naa ni koo xamante ni nag 2012 ba léegi, lu mu yor bokk na ko ak ay partenaire am. Te ba léegi jëleeguñ ko fi ni ko keneen ñu jiite. Te li muy def nag ànd nañ ci parce que dañu comptable ci bilan wu Macky Sall. Je pense que li am solo mooy ñu déglu ko. Loolu mooy li am solo. Man, à ce qui me concerne, man Mously, Macky mooy sama candidat.
Candidat.
Voilà.
Son Mously, ñu dem si Mimi Touré, ni ñu ko def méttiwu la yow en tant que jigéen boo xamante ni dafa campagne, daw ay kilomètres ci dëkk bi, jéggi xaru tabaskeem, ñu def ko nii nu ko def. Waa APR def ko ko, te biñ koy def moom nee na demut sax ci, dafa dem ci coalition la dem, ak ci coalition bi la demee, du APR ñoom ñoo ko kii. Loolu naqariwu la en tant que jigéen bi nga gisee ñu kii ko, génne ko assemblée?
Ah, mais moom est-ce que génn na?
Mimi, est-ce que nekkul prochain? Mi ngi defe naa ni génneeguñu ko. Ah, xam nga assemblée, li ma la ni assemblée day dox ci loi, ci ay règlement intérieur. Assemblée moo tënk bépp député bu fay liggéey. Alors loolu lañ defoon Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye. Ah, loolu lañ leen defoon. Tey li am solo mooy su fekkente ni dañ la fal ci liste, ci liste parti, nga démissionné ci parti bi, da ngay perdre sa mandat immédiatement.
Mais Déthié Fall, Déthié Fall def na ko, perte mandat.
Déthié, damay ñëw.
Ay ci bismillah.
Laisse-moi venir. Alors su fekkente ni ci coalition lañ la fale, day xaw a un peu compliqué. Li nga xamee loolu nag day wone matadik doomu aadama, nga xam ni loi yi ñuy def yëpp, saa su nekk dañuy dem ba mu dab ñu, ñu xam ni lii munta nekk. Tey li am solo ci Mimi, parce que nag man Mimi liggéey na ma ak moom Macky 2012. 2012 d'ailleurs bi ñuy campagne, booba Mimi nekkagul APR, mais moo nekkoon directeur cabinet wu président Macky Sall, parce que Macky moo ko woo mu ñëw pour jàppale ko, mu di ko fay. Ñu waxaale, mu quitté New York ñëw Sénégal, mu di ko jàppale, mu di ko fay.
Ak xam-xamam.
Waaw, jaay xam-xamam. Alors ci biir réunion nee naa ko nam, parce que man xaw ma woon sax ni bokkul APR. Jox ma seen responsable département Dakar yi, mun ma man bokkuma APR. Booba ñu ngi wut, amaguñu. Ginnaaw bi ñu amee la milité ci biir parti bi, ñu def ko ministre de la justice, def ko premier ministre, def ko conseiller spécial, envoyé spécial, envoyé spécial, def ko président au conseil économique et environnemental, conseil économique, social et environnemental, moom Mimi Touré. Def ko tête de liste. Man bu doon mana, suñu ma jiitalul ci assemblée bi, du ma doxale noonu, déedéet, parce que nit jiite na fi liste ba tey te nekkoo président assemblée nationale. Nañ convoqué histoire.
Mais dañ ko digoon nag, dig ko ba 15 minutes.
Digg nag man leeruma, mais li ma xam mooy li ma la ni sànq sama digganteeg Talla Sylla, ab ànd bu rafetee, bu munatula wéy, na tàggoo ga rafet. Lu ama am solo la. Mais Mimi néewul dafa démissionné, bindu ko, mais daf ko jëfe, daf ko jëfe. Alors loolu nag defe naa ni
Lii rek moo ca war a tege.
Man daal li ma xam mooy soit nga ànd, soit nga bañ a ànd, am nga ci droit. Man su doon man a, su ma fekkee ni damaa nar a nekk ci assemblée bi di loolu, damay démissionner carrément.
Mais en tant que jigéen, xeex ba nekk député, démissionné bàyyi député am foofu, loolu war nga.
Du xeexu dara, xeex la rek.
Ah, xeex
boo xamante ni ku ñu ko joxoon it nga def ko. Xam nga.
Ah, boobu amoon ngeen
jiite liste opposition bokkul ak jiite liste au pouvoir, bokkul.
Daa yomb.
Bokkul de.
Ah, yéen amul leen soxna.
Bokkul de.
Soxna kii boobu amu leen ku ngeen mën a tànn boobu.
Ah non.
Ku lim ci baaraam sax day wax naa xañ na buñ ko defoon Aly Ngouille Ndiaye, buñ ko defoon kee, mais ñëpp.
Kuñ ko defoon ku ne mu dem.
Mu dem, waaw.
Waaw, ku ko defoon ku nekk rek mu dem.
Nga dem, mu dem.
Waaw.
Jërëjëf. Kon soxna kii, ñu fàttali ne ñu ngi dalal soxna Moxsinatu Jama Jaxate wala soxna Musli sax.
Soxna Moxsinatu Jaxate.
Waaw kay, boobu tur de moom ñu ngi siyaare sa turandoo bu baax a baax.
Waaw, soxna Moxsinatu.
Soxna si, nga gis fan yi procès yi am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, diggante Mame Mbaye Niang, li ngeen defee mbir mi dafa nga wone lii ñaaw, image bi deltuwut ginnaaw lool ci Sénégal. Fekk nit ci otoom ñu toj pare-brise am, dóor ko, xawma dóor ko, sotti ko ay kii ba mu dem hôpital. Loolu tamit bay noonu nga bàyyi woon réew mi wala noonu nga jàppoon ne ni la réew mi mën a avancé?
Xam nga liñ naan policier bàyyiwul dóor daa amul motif. Gis nga Bu tooñ jeexul, duma du mus a jeex. Bu tooñ jeexul, duma du mus a jeex. État de droit la ñu nekk. Réew muy dox ci yoon. Yow da ngay daw ba yàgg, police ne mu leer la defoo dara, police ni la taxawal. Nga taxaw, mu laaj la say kayit, nga jox ko ko ba pare, mu won la ginnaaw. Yaay mujj ni cëpp wàcc dem laaj ko loo def, soit mu wax la ko wala mu bindal la wala mu bàyyi la nga dem. Waaye mënoo nekk cim réew ni yow man dama sàcc. Dani Mame Mbaye Niang dafa sàcc. Ñu ni ko na rapport bi ñëw. Indi say preuve yi wane ni dafa sàcc. Nga woote rassemblement. Wax ca baat boo xamante ni def ko sa slogan ba Sénégal di Sénégal ba léegi. Te yaakaaruma mu amati ci lii ñëw. Musuñu dégg slogan wu yow say bët ak sama bët. Musul ne ndax man baat bi mu utiliser saaga la fii Sénégal. Waaw.
Baat ban?
Mooy baat bi mu utiliser. Xam nga boo nee gat sa gat sa. Danga ma rey mbaa ma rey la. Ci ëllëg sa nga woote rassemblement ni kenn duma sàkkal yoon wu may jaar.
Mais
te nga woote woon gat sa gat sa.
Muus mi nag boo ko bëggee tàbbal ci teen bi tamit, weem yi mu am yëpp dana la ko
Dama ni moom amul problème ak gendarmerie. Amu ko ak yoon. Mame Mbaye Niang la amal problème. Saaga na sujet, procureur desul, gendarmerie desul, police desul, institution yépp toroxal na leen ci làmmiñam ba toog ca kaw pour moom moo moom réew mi. Am réew nag du doxe noonu. Soo wootee gatsa gatsa, da nga koy assumer. Lu ca topp mooy massa massa.
Loolu moom waxu ko woon.
Munu la ne ci réew mi ni dafa bëgg a jiite réew mi alors que di doxe nii muy doxe. Dama defe woon ni ku bëgg a jiite am réew, am na neneen noo war a doxe, am na beneen comportement boo war a wone, exemplarité boo war a wone bu dul bii muy def.
Waaye soxna Musli, koo xam ne dañ ko fekkoon impôt domaine, ñu dàq ko foofa, xëy xëy dàq ko, muy dem ba nekk député, dem ba nekk fi ngeen ne mënul
Ñi nga xamante ni xam nañu ay projet moom, xam nañu ni bu yàgg la bëggoon a, dafa bëggoon a démissionner dem politique yi.
Far yéen
Dàq gi sax erreur la, erreur politique la.
Ay erreur ngeen def ci moom.
Kenn waru ko woon a dàq.
Ay erreur ngeen def
Dañ ko faa waroon a bàyyi.
Ah waaw.
Xëy na am na ñoo xamante ni des fois bu ñu lay conseiller, du ñu la conseiller conseil bu baax, mais xaw ma ku ko conseiller woon président, mais kenn waru ko woon
a. Sa càmmañ ko wax de, Moustapha Diakhaté moo ne nan ko dàq.
Moom ak ku ko mën a def rek.
Sa càmmañ la.
Def na conseil bu bon. Alors tey li am solo mooy, est-ce que Ousmane Sonko, dañuy xool moom li ñu ko def, mais moom lan la def ba yegg si foofu, moom lan la wax ba yegg si foofu? Ousmane Sonko bu Touba di Touba ba léegi, li mu def Touba moom rek a ko fi mus a def.
Comme lan?
Dugg Touba en tant que leader politique, jiital ay nitam, jiital ay woyoom, jiital ay sàccam, ñu dugg fii ci seen champ bii nga xam ni mi ngi ci corniche su sëñ Cheikh bi. Loolu lu mu jotee Mbàkke? Station bee ñu lakk, lu mu jotee Mbàkke? Ñi nekkoon ci digg pencum Touba mi waatar waatar yi ak seen ay jiin di wax ni ñun démb la ñu ñëw, Gàmbi la ñu jógee. Ñooñu fii lañ dëkk ci dëkk bi. Neel benn. Beneen bi ci des mooy ci ëllëg sa manifestation am Bignona, mu am mort. Mort d'homme. Mu ni la ñu def Touba, defuñu ko Bignona, alors que saa yu manifestation amee Bignona dañuy tirer balle réelle. Et pourquoi pas Touba? Xanaa kon moom dafa amoon lu mu doon seet si.
Waaye rayit warul fenn, tirer bal warul fenn, warul Bignona, warul Touba.
Dama ni Loolu danaa si ñëw.
Waaw.
Waaye kon moom maanaam Touba li mu bëggoon, li mu doon wut mooy bëggoon police wala gendarmerie fekk ko ci biir jumaa ji, alors que mu créé fa loo xamante ni jaaduwul, ñooñu réagir, daf leen doon tendre piège, dafa échec, musula am.
Te it nag suñu xoolee dëgg-dëgg, moom lan la doon wut fii Touba, lan la doon wut Medina Baye? Mooy ñoom seen projet boobu nga xam ne Ngagne Demba dani seen projet bi ñoom xam nañu lan la. Fal Ousmane Sonko moo ci gën a ndaw. Mooy dindi fi tarixa yi.
Tudd tarixa?
Ah kay, loolu la ko waxee. Parce que dañu dindi fi jaamu nit di jaamu Yàlla. Fi kenn jaamuwu fi nit. Kenn jaamuwu fi nit. Mag ñi dañoo organiser wu def ay tarixa, yaatal diine ji. Kon moom daf doon testé si ba xam ñoom suñu dugg see Sénégal, parce que këri diine yi la jublé. Bu ñu dugg see Sénégal, bu ñu duggee biir Touba, réaction bi nan lay demee? Bu ñu demee kër Baye Niass, naka lay demee? Bu ñu demee feneen ak feneen, naka lay demee? Ñoom seen projet bi ngay dégg booba ba léegi, li ci nit amakus néew ci projet wu Pastef mooy li ci Ngagne Demba wax. Loolu moo ubbi xelu nit ñi ñu xam parce que projet ba kañ? Projet kay da nga naan projet bi lii ko tax a jóg. Kon ñoom seen projet li ko tax a jóg xam nañ ko, mooy déstabiliser réew mi. Mbir Sénégal nag, boo ko bëggee déstabiliser, yow la lay def, yow la lay déstabiliser ba nga dugg ci àll bi nang-nangi, yow doo ko gis.
Doo xam.
Déedéet. Lii mooy li nga xam ne mooy li xew. Man le président Ousmane Sonko, man dama koy jox cëram. Xale yi dañ naan ma lu tax nga naan ko président? Ma ni ko ñoom dañ ko def seen président Pastef. Moom respecté wul kenn.
Président war na koo jox cër. Ku am lu toll nii yóbbu la ensemble nga dem mënatoo fa am majorité. War nañ koo jox cër.
Waaye moom dafa joxul kenn cër, ndax joxul président Macky Sall son excellence cëram. Macky Sall lay wax di ko sàllawlu. Yow munoo inspiré ni dangaa bëgg a nekk kilifa te respecté woo kenn. Gis nga, ku respecté wul kenn, kenn du la respecté. Beneen bi ci des mooy, gis nga cër, gis nga cër. Sama benn xarit nee na ma boo demee ci kër ñu jox la cër, mun ma bul yaakaar ni yaa am cër de. Ñoom ñooy borom cër. Lañu am lañ la jox. Soo demee ci kër joxuñu la cër, bul yaakaar ne amoo cër. Ñoom ñoo amul dara. Waaye gis nga, ku joxewul kenn benn cër, yow yaa amul dara, yow yaa dul dara.
Léegi soxna Mously, ñu dem ci dialogue bi. Dialogue bi président doon woote Ousmane Sonko, ñu bari nee nañ duñ dem ndax dialogue bi doonut luñ fay jële loo xam ne lu kii la. Dialogue bi pour lan la?
Mais am réew, àddina bi ni muy doxee sax laa wax.
Am da ngeen a dem ba émence yi xaw leen a seene putaal pono yi lakk fii def fi nangam.
Waa, xam nga lool rek.
Ñaaw ci biir Sénégal, ñaaw ci bitim réew.
Xam nga lool rek jar na toog waxtaan. Ndax mënuloo jot ci réew mi 2012, ñu nekk 2023, nga am bilan boo xam ne bilan matériel lu kenn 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 di werante. Am ñu nekk fële, nekk ci site net yi di wax ni taal leen BRT bi, taal leen TER bi, toj leen stade Ablaye Wade bi, lakk leen, yàq leen, na tàkk. Di ko wax ak ay xale yoo xamante ni xëy na lañu xam ci àddina bareegul. Loola sax jaroon na toog waxtaan, ndax ni àddina bi bindoo mooy bu guerre amee, bu ñu waxtaanul it ci waxtaan lay mujj. Am réew nag, waxtaan da caa baax. Ñi nga xam ne waxtaanuñu woon Mali ba génne seen président ba, moom bàyyiwu leen a nguur ga sax yem ca, daa leen a bàyyi ak àddina bi demu yoonam. Ba léegi amuñu jàmm. Ñi nga xam ne waxtaanuñu woon Burkina, ba tey amuñu jàmm. Guinée Conakry gii ba tey dara seddagul. Ñun dañu am benn cercle de feu boo xamante ni daf ñu ceinturé. Ceinture de feu moo nekk fii Sénégal. Alors que tey réew mi laaj ñu waxtaan ci dal. Xanaa xamoo moom bu doon nit day bu munta demit dafa war a yónnee, parce que waxtaan mën na lu ne.
Yónnee nga ci kaso bi de.
Kan?
Bassirou Diomaye la war a yónni bu doon dem.
Non, ba jox nañ ko liberté provisoire.
Waaw, waaye loolu yàggul, barki démb la bi ngeen di woote dialogue boobu génnagul. Ngeen tëj ci ñoom détenir yi politique yooyu 300 nangam, 300 ak nangam, ngeen tëj ko ba noppi. Moom bu ne suba lay wuy ji procès, ngeen xëy sotti daanaka kenn xamul lu sotti armée bépp ci buntu këram.
Duñu ay détenu politique, ay nit ñu tooñ lañu, ay nit ñuy sàcc, ay nit ñuy toj Ay nit ñuy sàcc alalu jàmbur di dem ci Auchan yi. Auchan yi Di may ma rek.
Bassirou Diomaye ko jàppee? Waaw.
Auchan yi nga moo 300 nangam nit nga wax, bul sippi kenn.
Waaw.
Dama ni ay sàcc, ay wuyu, ay saay-saay yuy dem di jël alali jàmbur, ñu di leen filmer, ñu di leen gis, te ñooñu tëbuñu tëb dem di sàcc.
Ba Moustapha Niass di yor xeer wi boobu lan la woon?
Dama ni moo ñooy sàcc nii ñu jàpp leen ak woyu yii di préparer ay cocktail monotone la xaw ma. Mais ñooñu, Ousmane Sonko moo taxaw ca place de l'Obélisque ni leen bu manifestation amatee, na ngeen dem ci seen kër yi, ay millions, ay milliards ngeen cay fekk. Kon moom woyu yooyu ñooñu ñu jàpp, ñoom ay woyoom lañu.
Am na kun ci sàccoon Kun sàccoon ci kër ñi mu doon wax, am na kun ci sàcc ci këram.
Ay sàccam lañu. Moom ka fa sàcc kon moom moo ko fa yebal, moom moo am gangu sàccam.
Kon xaalis ya fa nekk yi mu waxoon.
Dama ni ñooñu ngeen di wax ay détenu politique lañu. Du ñuy détenu politique, ay wëyu lañu, ay saay-saay lañu, ay sàcc lañu, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Lii mooy li xew.
Waaw, léegi ba Moustapha Niass di yor xeer wi nag?
Léegi Moustapha Niass ba muy yor xeer wa taxaw booba, man maa nga ca biir assemblée ba di plaider.
Lu muy doyee?
Le 23 juin, xam nga loola lépp manifestation la, waaye Moustapha Niass néewul kenn.
Ousmane Sonko musta yor kii.
Parce que Ousmane Sonko musta yoru xeer. Xam nga Ousmane Sonko lu mu def? Dani damaa dem Sweet Beauté, damaa am problème mu ginnaaw.
Foofu la ñuy jeexale émission bi ay ca.
Ba ñu daan ma wutal graisse su yeew.
Waaw.
Adji Sarr ni ko yaa ma violé. Mu ni génn leen wala ñu tëj ma. Na leen garal seen bakkan. Woote mortel combat ak Galaajoor. Ne xale yi génn leen. 14 dee ca. Ci man dañ maa jiiñ viol. Moom tey da li waroon mooy mu taxaw honoré 14 yooyu génn àddina, ndax wooteem bu rëy boobu mu woote woon. Ku fi dee moo ko rey, ndax moo ne gone yi génn leen.
Ñi dee Casamance barki démb nag?
Ma ni ku fi dee moo ko rey, ndax moom moo ni désobéissance civile lay woote.
Soxna Musli, Ousmane sa doom la de.
Dama ni Dama ni moom moo woote.
Sa doom la de.
Xam nga Ousmane ci réew mi la dëkk. Yéenewuma ko dara lu bon. Waaye moom moo wax ba dugal boppam, moom moo yor tànkam bu dugal boppam. Gis nga am réew, su la Yàlla defee def la ca kilifa, nga nekk troisième position présidentielle, mais dafa am foo xamante ni sa tànk waru faa dem. Am na loo xam ni waroo koo wax. Dangaa war a def sa bopp kilifa, parce que dangaa inspiré Sénégalais yi ni yow kilifa nga, ñu wóolu la, nga nekk troisième position président élection présidentielle. Waroo dem ci benn salon boo xamante ni la ñu fay def méngoowul dara ak lu ñuy faj. Benn bi mu nee dafa feebar, ca ginnaaw suba ga ba mu génnaatee dañu dara musu koo dal, daan ni gees ni ci lu ma yëg, ci lu ma yëg bokk dara daluma. Xam nga Ousmane moom moo wax ba tëj boppam, moom moo yor tànkam ci jamono boo xamante ni ñépp ñu ngi toog ci seen kër yi, kenn génnul. Ñi nga xam ne dañ daan jaay, bu ñu wàccee ca la ñuy dund, am problème. Ñi nga xamante ni bu ngoonee ñu génne woon seen paanu fonde, ci fonde boobu la ñuy jaay, bu ñu xëyee ca la ñuy togg, am problème parce que mënatuñ koo def. Yow nga am privilège, ñu ni la boo bëggee génn génnal, waaye booy génn génnal ci farata. Kon moom lu ko dal moo ko teg boppam.
Soxna Musli, sa
Beneen bi ci des, manifestation yi ngay dégg yépp, lu fi dal xale moom ci moom la.
metti na ci
Léegi li xew nag mooy waajur yi, waajur yi nañu téye seen njaboot.
Soxna Musli, yéen
Gis nga, bu ñu démissionné ci njaboot gi, man mënumaa jur doom ba pare nga di ma yilif, mënuma laa jur ba pare nga wëlbatiku Ousmane Sonko war ma laa gënal. Xam nga dañ ni ku fi dee sa yaay juraat, ma ni ku dee perte sa yaay muñ.
Ndax doom bu demee ba kilifaam munu ko ni toogal mu toog, munu koo tere mu bàyyi, bu boobaa bu dee mu muñ. Lii mooy li xew. Li am solo nag te am solo mooy opposition Sénégal bi gis nañ fi façon bu nekk. Parce que man opposition laa jaar pur et dur. Opposition jëf jël, opposition musu koo gën a fort, mais musuñoo woote lii: génn leen, dee leen, xeex leen, déloger leen. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Démocratie la ñu nekk. Président de la République woote na waxtaan, nañu dem wuy ji. Ku bëgg a wuy ji, wuy ji. Ku bëggula wuy ji, nga toog te jàpp sa njàmbur. En tout cas décision ya ñu fay jël.
Ku gedd sa yaaya aye ba baat boobu seentu
Xam nga, am loolu, xool loolu yëpp ay kaf la rek. Xam nga, trop de sérieux.
Ousmane bi muy wax gatsa gatsa da doon kii rek.
Waaw, xam nga ay gatsa gatsa, ku dee sa yaay juraat, wax dëgg Yàlla bokkul ak ku gedd sa yaay aye, ndax ku gedd sa yaay aye sax ñun dañ koy daan tëgglu di ko fecc. Du dëgg te trop de sérieux baaxul, trop de bavard aussi c'est pas bien. En tout cas li am solo, ñun ñoo ngi ñaanal le président de la République mi nga xam ne mooy capitaine bateau bi. Yal na Yàlla ubbi xelam.
Waaw kay, waaw.
Yal na Yàlla ubbi dënnam.
Loolu nga wax dëgg la, loolu moom.
Ba nga xamante ni woy wu rëy yu mu am ci àddina bi, man waxuma Afrique de, mais ci àddina bi, Yàlla bu ko dara fay.
Démb rek Idriss Seck nga ko doon wax di ko
Yàlla bu ko dara fay. Parce que le président de la République, waxuma la Sénégal. Sénégal xëy na sax ñun xamuñu sax ku président Macky Sall, mais le monde entier xam nañ ni nit ku mag la.
Waaye woy waa ngi bëgg a këpp gaal de.
Tubaar fakal la, macha Allah. Macky Sall, Yàllaa ko may, nañ ko nangu te nañ ko damoo ñun Sénégal, parce que lu mën a xew sénégalais la. Yal na Yàlla ubbi dënnam.
Mais am na opposant bu mu mës a am de, ba opposant amee ba léegi. Opposant bu mel nii
Waaw, li président Macky Sall li mu def Sénégal ba Sénégal ba léegi ñu fi jaaragun, ñoom ci seen bopp xam nañ ni président bu mag la.
Dëgg la.
Moo tax ko nit nag, na nga toll rek, noonu la sam noon di toll.
Loolu de moom kii dëgg la moom. Léegi ñu jeexal, Soxna Mously, am na loo xamante ni wax Yàlla kàddu yi ma la doon wax ak ku gedd sa yaay juraat yooyu, foogu nu ko woon wax dëgg Yàlla en tant que président, xañ na yow kaf la ko jubee, mais nag baat yooyu comme baat buy dem la. Ablaye Wade li ko bokk na ci li ko kii yoon nu mu tuddati, maa waxoon waxet, waaye baat yi Moustapha Diakhaté wax na fi barki démb loo xamante ni man jàpp naa wax ko di ko nettali, dinañ jàpp Ousmane Sonko, ñenn ñi dinañ leen tëj ci kaso bi, ñenn ñi dinañ leen delloo, dina am ñu nu rey. Suzanne Camara ne nan dem kër Ousmane Sonko toj kër ga def nangam ba noppi wër di jëndi ci mbedd yi, di jëndi gaas ak di toog di naan. Loolu def nga ne kenn war na ko wax ba noppi, te ñi ko waxoon ci ñeneen opposition bi ñëpp ña nga ca kaso ba tëdd fa de.
Waaw, mais Moustapha moom est-ce que APR la ba léegi? Moustapha moom buy wax ci compte boppam la wax, waxul ci compte président de la République.
Toujours ma ngay dégganteeg APR, mi ngi dégganteeg.
Ma ne Moustapha moom ku nekk xam na ni waxul ci compte président Macky Sall. Ci
Mais loolu kenn war na ko wax ci réew mi ba noppi toog sa kër.
De ça dépend ci nam ko waxee. Ousmane Sonko nga ne woote mortel combat, 14 bakkan jëkk a rot, te ba tey ma nga këram toog. Dëgg la wala dëgg? Ba pare dañu ko jiiñ viol, te ku nu ko mus a jiiñ ci réew mi fanaanoo sa kër. Ba bërki démb Zator Ndour mi nga xam ne dañ ko setal, tëj nañ ko ci kaso bi ba may ko liberté provisoire door ko àtte. Dëgg loolu dëgg. Macky Sall dafa toléré lu bëri. Macky Sall tey dama ni fu mu Ousmane Sonko yegg rek, Macky ko fa yeggale, parce que dafa toléré loo xamante ni teguwul fenn, teguwul fenn. Mu dañu ko criminaliser viol. Biñ ko jiiñee moom warul woon a fanaan këram. Loolu jara wax.
Jëli woon ngeen ko, yéen a ko bàyyiwaat, jëli woon ngeen ko.
Ma ni
Jëli woon ngeen ko, yéen a ko bàyyiwaat mu dellu këram.
Li am solo tey te jara jàpp, man damay wax Ousmane Sonko, demal nga setali sa bopp. Demal nga honoré sa ay patriotes yi nga xam ne xale yi la topp te gëm la.
Mais du ngeen ko
Xale yi nga xamante ni dañu rey seen bopp. Xale yi nga xam ne dañu ci ñàkk seen ay tànk, ñi ci ñàkk seen ay loxo, ñi ci ñàkk seen alal. Demal nga won leen ni jaroon na ko, parce que du man.
Foofu la la Sénégalais yi xaar.
Soxna Mously, ñu ngi lay sant.
Looloo am solo.
Kon sa émission jeex na, jërëjëf, ñu ngi lay sant. Xam naa li nga gëjoon a génn lépp génn nga ko tey moom, xeer yi moom àgg na fépp. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ñu jox la nga tàggoo, soxna Mously.
Waaw, sëñ Saliou, ñoo ngi am mbégte di jox koog yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, ndeysaan.
Di wax ni réew mi dañ koo war di waxtaane, ndax Sénégalais la Yàlla def muy nit ku ñor. Du ma ni kenn mënuñu nax de, waaye bala nga ñoo boo ñu naxee, gaawal boo këfee suñum xel, gaawal def ci li nga soxla, ndax dañ koy récupérer waat nu mu gën a gaawee. Te li am solo nag, foofa ñuy toog di waxtaane réew ma, décision ya ñu fay jël mooy yey dem. Kon koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci ni ñuy doxalee réew mi, ni ñuy tabaxee réew mi, war ngaa dem ca waxtaan woowa. Ki woote du Macky Sall, le président de la République moo woote. Il faut ñu accepter.
Gëj ngaa gis président?
Ah?
Gëj ngaa gis président?
Déedéet, ci koor gi rek.
Invité woon na leen.
Ci koor gi rek gis naa ko.
Jigéenu Touba ay Soda Dieng ak ay ñu bari mer nañ fii Touba.
Xam nga li nga xam ni Ah, yow damay tàggoo.
Bismillah.
Li nga xamante ni moo tax Idrissa Seck nekk deuxième, nekk chef de l'opposition, def Ousmane Sonko troisième présidentielle 2019. Loolu moo tax président Macky Sall nekk président de la République, nekk Sénégal président de tous les Sénégalais. Ku mu neex ak ku mu naqari, da nga ko war a jox cëram, gëdd gi nga xamante ni moom la ko suñu boroom jox, nga jox ko ko. Bu wootee nga dem wuy ji, wax ca la nga bëgg. Su fekkee ni amul sax, ñu xam ni yow wax nga ca la nga bëgg. Xam nga man damaa yor jikkoy sëriñ. Man lu Yàlla dogal rek d'accord naa ca. Foofu laa toll. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf soxna Moussa, waaye na ngeen xam ne 9 mois leen dese ci réew mi, 9 mois moo des ci élection
Moo waaw, moo des ci élection yi. Mais li am solo tey mooy tubaar fa kàlla, macha Allah, le président de la République, ñi ànd ak moom ñépp dañu d'accord moom mu nekk suñu candidat. Te nag dama koy wax ni ko keroog, man lu ma fas yéene di wax, damay fas yéene mu nekk luy dëgg ci man, ndax zil man hataka wasil ilaa man asaka waxulil xaq wala kwaana mura.
Macha Allah.
Wala bon, alors li am solo tey mooy réew mi dox, ndax Yàlla dafa def ci ayam la lu bëri feeñ, te yooyu feeñ yooyu yëpp am na saay-saay yoo xamante ni bëggu ñu dul mu ni gos-gos ba ñu pays pétrole, réew mi tàkk, ñu sàcc suñu alal yóbbu ko. Loolu nag duñ ko nangu.
Kon buñ del
Beneen mooy réew mi duñ ko jox koy jàng, te moom il n'a pas droit de nous laisser avec les insulteurs de la République. Saagakat République yi amul benn droit di ñu bàyyeeg moom. Réew mi pareeguñu ak le président Macky Sall.
Mag ñi.
Deuxième quinquennat, loolu lañ koy ñaan, te it yaakaar naa ni dégg nañu.
Très bien, très bien, jërëjëf. Wolof yi nee wax na xeeb xal mu lakk sa dàgg. Jàpp naa ne dàgg ni mu amee solo, ko xeeb ba mu lakk sa dàgg nag. Jërëjëf soxna Mously, ñi ngi am mbégte loolu. Wax dëgg Yàlla, yàkkamti woon a jàkkaarloog yow, ndax bu yàgg dañ la daan gis ci télé yeeg yooyu. Wax dëgg Yàlla, sa tur bi neexoon nañu ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, kàddu gi yiw yëpp yiw. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm. Kàddu yi nag moom kàddu yi politique la, waaye doon ci jàpp dara. Ñu ngi sant ñëpp, di leen jox daje beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Merci.
Nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.